Ma ne ko leeral laay dénk Barth quoi. Ne ko na fexe ba liñ ko bëgg, li bëgg gëmloo nit ñi ne moo nekk si moom, ñun xam nañu nekkul
Yaa naa fekk nag.
Nit ku baax la.
Yaa mën a fen nag, yaa naa fekk.
Kër baax day xeex yooyu jéem a Barth nekkul si Barth le maire de Dakar, nit ku baax la, nit ku gëm boppam nit ku set xol, man loolu laa gëm.
Kanamu naa fekkam beeg leelam Billaay yaa mën a fen.
Naby Vision.
Barth na daw.
Ay yow mii
Bu mu ñànki na dal, moom moo def choix nekk xale.
Xurum mën nga fen de.
Def choix topp politique bu Bàyyi ko fi.
Xurum naa fekk nga de.
Moom nit ku am principe la, mais principe yi nekk ci moom bu nekkoon ci politique buy jëriñ Sénégal, kon Barth du nekk ci lii nii quoi. Barth ni mu nekk ci dëkk bi ñaaw na trop, te nañ waxtaan ak moom parce que mën nañ ko récupérer. Man dama bëgg nañ ko war a tàllal loxo, mën nañ ko récupérer parce que Barth bi ñaaw na ci xare.
Ki Yàlla.
Comme dof.
Mënoon nañ koo bañ a Nguuru Macky Sall mënoon nañ koo bañ a tëj, dañ ko waroon a bàyyi.
Comme dof, maa ngi koy seetaan ci affaire Barth mi la moo ko dal? Parce que man xameetuma Barthélémy Dias quoi. Perte dignité am la, Barthélémy dafa perte dignité.
Nee naa de man la moo tey nag Abdou Karim Gueye Xrum Xax laa taf. Man dama ne woon Abdou Karim dafa dof, ma ne Abdou Karim daa jàngul, ma ne Abdou Karim daa xamul gat, ma ne Abdou Karim feebaram baa ñëwaat, ma ne Abdou Karim dafa am problème mu xaalis fan yii. Waaye yooyu yëpp du ci benn. Bi ma ko jëlee dugal ko ci biir laboratoire bi, xool ko, xool ko gauche, xool ko droite, càmbar ko, listixaar ko, vérifier ko. Abdou Karim maanaam xol bee yàqu. Abdou Karim dafa soxor, Abdou Karim dafa iñaan, dafa iñaan nit ñi. Fan yee nag dégg naa la nga naan Ousmane Sonko yére rafet yi muy sol, lan moo tax mu koy sol? Dama ne Ousmane Sonko bu naa moon ay yére or, ay yére jamaa, ay yére wurus, ay yére ngalam, dan ko koy defaral mu koy sol. Abdou Karim yow Abo Jëhlin gëm naa ne am na loo bokk ak moom. Sa iñaan gii, sa soxor gii, ab jullit du mel ni yow. Barke Serigne Bamba, kii moo iñaan, kii moo soxor. Yow gëm naa ne booy dee sax doo sukuraat, ba ngay xëy rek dee, ndax sa xol bi ci boppam dafa yàqu. Yaa bon Abdou Karim, yaa iñaan.
Boo ma saagaa du ma fayu de.
Naby Vision.
Waaw, mais du ma tee wax dëgg gi ma war a wax de. Sénégal gi ku bëgg liggéey amu fi. Waaw, ndax réew mënoo ni da nga koo bëgg a jiite ba pare bëgg koo defar. Réew mi moom li ngeen di bañ a dégg moo fi ne. Macky Sall boo ko joxoon suba bu ñëwee réew mi doxaat, ndax bu ñëwee li muy njëkk a def mooy commencé bàyyi mbëri ñuy commencé di leen tuddee làmb sous haut parrainage. Monsieur Macky Sall nangam nii commencé leen a dooleel xaalis. Imagineel Macky Sall, réew moo xamante ni ñëpp a ko bokk, nga jël 40 milliards alalu askan wi nga ni da nga koo may presse. Presse boobu doon la supporter tey. Parce que Sénégal dañoo ñëw ñu gonfale waykat yi, fecckat yi ak mbërum làmb yi ak footballeur yi. Xam nga di jël terrain di ko dagg au lieu que ñu may ko joueur yi, ñu koy caxat-caxatee di ko dagg ñoom politique yi seen biir. Ah, Macky Sall dafa doon nit koo xamante ni tey jii nii ñi muy àndal ndaw ñi nga xam ne ñoo koy defaan ni Macky Sall maanaam defar na Sénégal, def na si lépp. Nañ ma ci limal 10 ndaw ñoo xam ne mën nañoo taxaw ni usine bi Macky Sall moo ko ba ñun ndaw Macky Sall yi si la ñuy liggéey. Ñoo ñëpp ay tiktokeur lañ, vente en ligne la ñuy def jamono ji. Dëkk bi amul kenn ku mën a waat ne Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu ko jotee usine bii lañ tëj wala entreprise bii lañ tëj. Tëjuñu benn entreprise, tëjuñu benn usine. Lenn kese lañ def ci réew mi, ñëw leen fay impôt. Biñ ne ñëw leen fay impôt, Ibou Fall mi nga xamante ne bu dee wax da ngay foog ni ci toilette la nekk ndax xol bu bon.
Naby Vision.
Commencé yuuxu di taxé booy di leen wax ñoo taal ñoo rey, wax ju ñaaw ji ne mu leen koy wax. Parce que ñoom ñoo fi taxoon barki dem ni dañuy jënd mondial. Mondial ay milliards koy jënd, même pas 9 mois nga ni daanu nga. Loolu est-ce que jaadu na? Ay xale yu ndaw nga ñëw ni leen fëgg jaay dama ko fee bëgg a jëlee, utal leen ay usine boo xamante ni day defar yére yi ngeen amal ko seen bopp. Ñu tëb ni bul fi jëlee fëgg jaay bi, suñu papa yi suñu maam yi fëgg jaay lañ xam, tubaab yi dañuy sol di summeeku di ñu jox ñuy sol, bul ñu lor jàpp ci. Ministre bi deltu ginnaaw. Nga ñëw subventionné baykat yi ñu bay ba pare nga leen damay jënd gerte gi def ko diwlin mu jariñ réew mi. Baykat yi tëb jaayu ñu leen, Chinois yi la ñuy jaay ñu ëpp fukki dërëm yooyu ñuy perte nangam nii duñ leen ko jaay.
Man de dama daan dégg ñu ne soxor am na, mais si Abdou Karim mii laay xam ne soxor am na. Dañ leen ko déglu ngeen xam ne kii ku iñaan ku soxor la.
Fonds politique El Malick Ndiaye 50 millions par mois la. Léegi man sama doom man xeex ba dee dee na, ñàkk naa ko, man ñu jox ma 10 millions. El Malick Ndiaye simple bracelet électrique la ci takk, garde à vue la def cave, génnaat garde à vue, maa ngi moom ñoo bokkoon salle kii garde à vue cave, génnaat dem toog këram takk bracelet. Ñu jël ko def ko président assemblée nationale, mu am maanaam xaw nan laa ko mën waxee pour ormal wax ji, maanaam yëpp sénégalais yëpp bu toll ñu koy jox 50 millions fonds politique chaque fin du mois sans jotewul ak salaire, mu di ko lekk di xulli bëtam ay nit yoo xam seen doom dee nañ, ñu leen jox 10 millions mu taxaw di leen xool ni waaye benn lii bu dul nooxoor sax wax dama dëmm luy dëmm.
Naby Vision.
Dañuy waxante dëgg rek, tan wax ma rek, dañuy waxtaan quoi. Yow nga ñëw, yow nga ne député nga, yow député nga, yow nga gis ay nit yu dee, yow chaque mois ñu jox la.
Kii dafa soxor.
Fonds politique.
Karim
5 millions. Yow nga gis koo xam doomam moo dee, nit ku dee tëdd ci bàmmeel xeex ba dee, nga jox ko 10 millions kese. 10 millions kese kese laa la wax. Ku ñu dagg tànkam amputé ko tout, doxatul, amul benn dafa doon wàcc ci mbedd bi xeex. Yow nga ne da nga koy jox, da nga jox 500 000 francs.
Di fëgg dënnam naa
Yow yaay kan? Yow tey par exemple su ma la waxee Fadilou Keita par exemple, Fadilou Keita mooy kan ba war a fay ko 18 millions?
nga marqué ko ba kenn Xaqan foo ko fekk si la dëkk
Chaque mois laa la wax de, ki dee tëdd ci bàmmeelam ñu jox yaayam benn 10 millions.
Avancé la ma la waxoon te yow ngay dellu ginnaaw, ndax ab jullit
Ki ñu dagg tànkam wala ñu tur bëtam ñu jox ko 500 000 francs.
Foo toll yaa ngi Foo àndal suba bàyyi
Loolu mooy yoon. Ñu xaay bi ñu jël yow 50 millions par mois, ñaata la loolu at bi?
ngay Munu ànd ak kenn.
Loolu.
Koo lëngool mbagg tey, bu subaa nga dem ba ko dem wut ak ñeneen. Karim, ba nga àndee ba léegi di dox di dem, gisuñu kenn koo xam ne yow ak ñoom diira ngeen. Koo àndal bu subaa nga ba ko. Yow da ngaa jàpp ni yaa gën ñëpp te yaa gën a kawe ñëpp. Moo tax sa problème loolu la. Moo tax suñu borom du jug si mukk di la wan say jëfin, ndax koo àndal suba nga ànd ak keneen, ndax workat nga. Ndax moo tax noonu rek ngay doxe. Yow ku soxor nga te ku iñaan nga te ku bon nga. Waaw, ndax soxor ak bon weesuwul lii ngay wax nii, jàpp nit chaque jour di wax ayibi jàmburi tey bàyyi sa yos.
Asalaamaaleykum patriotes yi, ziar naa tout le monde, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëw ci Ñi nga xam ne dañoo jóg ngir yàq waxi Ousmane Sonko, jóg ngir diaboliser ko, yàq ay waxam.
Naby Vision.
Ci li mu wax ni président bu bees bi, président États-Unis bu bees bi, dafa wax ni day téye ndimbal yi nga xam ni da ko doon dimbalee pays sous-développé yi, réew yi nga xam ne amuñu doole. Léegi loolu dafa am ñu jóg ni waaw, Ousmane Sonko waxoon na ni faalewul tubaab yi, soxlawul ndimbalu tubaab yi, tey tubaab yi téye nañ seeni aide muy jooy. Demewul noonu, ñooñu ay dañoo am mauvaise foi. Ousmane Sonko ba muy wax da doon ñaax sénégalais yi, di wane ni nit ki li koy jariñ moo koy liggéeyal boppam, mais nit mënu ko ko jox. Ousmane Sonko foofu la doon waxee. Waaw, dafa wax ni nañ leen góorgóorlu liggéey suñ réew mii, xam ni suñ réew mii li koy développé ñun ñi ñoo koy liggéey, te bañ a yaakaar kenn, ndax am réew ñooñu réew ma ñooy liggéey la tax réew may dox. Daa di wax ni gis ngeen même États-Unis, président bu bees bi mu ñëwee nee na aide yi mu doon jox président réew yu néew doole yi da koy téye. Sénégal war na ci am 3 milliards.
Naby Vision.
3 milliards, 3 milliards 16, 316 milliards du moins, 316 milliards, maa ngi juum sax, 316 milliards. Waaw, mu ni Sénégal war na ci am 316 milliards te ñoom téye nañ ko, nee nañ dañ koy xoolaat bala ñu ko joxe. Mu ni nag loolu dafa war a, dañ cee war a jàngate, xam ni am réew, waa réew ma ñoo koy suqali, mais du caaginu ay ndimbal moo koy suqali. Te wax na dëgg, loolu daf noo ñaax woon nu ni danoo war a liggéey pour développer sunum réew, mais du caaginu suñ développement réew dañ koy wékk ci ay tubaab ak di ko wékk ci ay ndimbal. Ndimbal moom ku ko tàmm rek bu yàggee nga ñàkk jom wala nga fiñaan. Gis ngeen tey ku yor ñaari doom wala ñaari xale di dimbali kenn ki di bàyyi kenn ki, ka ngay dimbali mooy gën a ñàkk jom ka nga dul dimbali, parce que ki nga dul dimbali dina tàmm débrouiller boppam. Waaw, lu metti metti dina tàmm débrouiller, mais ki nga xam day toog rek nga koy dimbali, heure bu la gisatul am jafe-jafe. Foofu nag la Sonko di waxe, mu ni ndimbal lii nga xam dañ koy yaakaar ci tubaab yi,
Naby Vision.
Nañ leen liggéey lu defar suñ réew mi te bañ a wékku ci kenn. Loolu ku ko dégg da nga ko war a rafetlu, ku ko dégg da nga ko war a rafetlu. Ma ñëw ci Karim Gueye. Karim Gueye mi nga xam ni moom kenn mënta comprendre Karim. Karim moom bu toogan mu wéet wéet moom donc gisul kenn ku mu waxal sax, dina wëlbati ko xuloog boppam moom. Waaw, Karim nee na président bi bi muy prêter serment, président Diomaye bi muy prêter serment waxul bisimilahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaane rajim. Nee na moom booba la xam ni Diomaye day échec. Mais Karim, yow kon dëgg nga, yow xamoo dara quoi. Yow Sénégal pays laïque la, Sénégal du pays islamique, Sénégal jullit yi moomuñu ko, donte ñoo fi ëpp, jullit yi ñoo ëpp ci réew mi, mais moomuñu réew mi. Tey Diomaye bu ñëwoon ni auzu billahi mina seytaane rajim, bisimilahi rahmaani rahim, est-ce que yi diine yi fi nekk yépp du ubbee tamit seeni muslaay comme ni mu ko ubbee ci islam?
Naby Vision.
Yow loolu, yow yaakaar naa yow sa niveau romb na foofu. War ngaa xam ni réew mi jullit yi ñoo fi ëpp, mais moomuñu ko. Soo bëggee président boo xam ne day ñëw naan auzu billahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim, da ngay fexe réew mi nekk pays islamique. Bis bu Sénégal nekkoon réew islamique, bu boobaa président bi bu ñëwee mën naa ubbee alxuraan wala mu ubbee arab. Mais réew mi Pays laïque lañu wax. Comme que réewu laïque lañu wax, jullit yi même buñ fi ëppee gënuñu fee yeneen diine yi fi nekk. Waaw, yow sa bopp bi da ngay waaru quoi. Après nga ni daa mel ni réew mi ay dof lañ ko dénk. Loolu yaa ngi koy sañ a soog a wax, mais boo ko waxoon jamono Macky Sall, article 80 dal ci sa kaw. Loolu boo ko waxoon jamono Macky Sall, article 80 dal ci sa kaw. Yow kenn mënu la comprendre. Et puis da ngay toog di yuuxu, di jaay fugu, di jaay xadar.
Naby Vision.
Keroog maa ngi dégg nga naan ñii ñooy ñan, ñii ñooy ñan. Waa d'accord, ñooñu ñooy ñan, mais yow yaay kan? Yow nee nga ñi fi nekk, autorité yi fi nekk ñooy ñan, d'accord, mais yow yaay kan? Yow Karim, yow da ngaa sonn ci combat bi bay bëgg a dee, gisagoo fi lu jar kaas, nga fippu ni da ngay kaas. Xam nga ñun dañ doon dajeek yow ci terrain bi, nga nekkoon jàmbaar, daje nanoog yow ci terrain bi ba tàyyi, nga nekk jàmbaar di ñafe, yaa fay njëkk, yaa fay mujj. Waaw, mais yow da nga nekk façon nit koo xam ni opposition moo la neex. Loolu nag am nga ci sañ-sañ, ku ne am na sañ-sañu tànn ni man opposition lay féete.
Naby Vision.
Yow tey même Barthélémy Dias moom ngay jàppale tey, bu demoon ba jëlaat meeru Ndakaaru, nga wëlbatiku jàkkaarloo waat ak moom, yow kenn mënu laa comprendre.